Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seydina Fatiha al Bisri wala wal janna fi salati wa taslimi ala muqimi sunna. Barkeb Serigne Sambay sunu soppe ba ndongali Mbàkke Jaañ ma Fatiha al Bisri, soppe Serigne Sambay bi moo leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiq ak taysir, di ko sàkkuwaat yéen. Ñu fas yéene àndaat ak yéen ci benn émission bu ñu leen daan defal mercredi bu jot ci heure bi, mooy lan? Info technologie. Xibaar yi daa jëm ci technologie bi, Facebook ak YouTube, WhatsApp ak yeneen yu mel noonu. Tey dañ ci indi ñaari ponk, ñaari yëpp mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañoo amee puce Orange wala puce Kirène te bëgg a am compte Orange Money bu bees, nga bëgg koo tijjil sa bopp, jël ngay déplacé wala ngay fay kenn doo ko defal, mën nga ko defal sa bopp. Su fekkee ne sa mot de passe Orange Money dafa yomb, maanaam code bi dafa yomb, nga xam ne sant Fall ak Mbeng dañ koo xam, nga bëgg koo changé itam, dañ ñëwal fi nga jaar ba changé ko. Balaa loolu dañuy sant ak gërëm ñi nga xam dañu abonné suñu page Facebook Mbacke Diagne Bichri Force. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, instant bi kon page bi fees na, waaye mën ngeen a wéy di abonné, dañu envoyé demande, ndaxte saa bu ñu amee temps dañuy dugg ci biir ñu dindi numéro yi nga xam doxatul, wala ñi nga xam dañoo am ñaari compte ñu dindi benn bi pour mën a jël ñu bees ñi. Di sant tam ñi nga xam dañoo abonné ci page YouTube bi Touba Kawoon Diagne TV. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu leen sant di leen gërëm, ndaxte dafa nekk page boo xamante ni vidéo Serigne Samba yi wala Serigne Abdourahmane Mbacke bu Daaru Muxti wala ak calendrier musulman bi, yooyu rek la ci dugal. Di sant tam ñi ànd ak ñun ci compte WhatsApp bi, maanaam statut yi 77 653 22 02. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi gis commentaire yi, ñu ngi soññe bi lépp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaanal tawfeex ak taysir, di siyaar waa Nour Daarin Touba Kawo Diagne ak groupe bi nga xamante si mooy xam say farata, ñëpp ñu leen ci ñaanal tawfeex joon ak taysir. Léegi su boobaa yow da ngay dugg ci sa menu téléphone pour nga mën a ubbi sa compte Orange Money. Pardon, léegi boo duggee ci menu téléphone bi nga bës fii, pardon, léegi nga dem fi ñuy wootee, wala nga composé #144#751#. Léegi li ngay composé nga bës tous appel mu dem, nga bës mu dem. Voilà, pardon, voilà, bu demee instant man dama am Orange Money bi moo tax fekk tijjeeguma ko. Gis nga instant fi mu bind non choisir non disponible bi, fekkante man tijjeeguma ko, damay laaj ma dugal sama tur bi nga xam moo nekk ci carte d'identité bi nga xam moo identifié numéro bi rek, tur ba nga fay dugal. Au lieu nga dugal tur bi ak sant bi de, tur bi kese ngay dugal. Soo dugalee tur bi kese, mu laaj bës envoi, moo nekk à droite noonu ci suuf. Bu bësee envoi mu dem, mu laaj la sant bi. Boo bësee sant bi, nga bës envoi mu dem. Après mu laaj la date de naissance, maanaam ni sa date de naissance, année bi nga, weer bi nga juddoo, maanaam jour bi lay laaj ak mois bi ak année ba. Su boobaa nag jour bi ngay njëkkee, comme ça bi ñu tey la 27 octobre 2021. Léegi boobaa da ngay njëkkee nag jour bi, comme 27 yi ngay njëkk a bind, tekki mois bi. Mois bi, même mois bi boo koy bind tam doo bind comme tey ji octobre ni ñu koy bindee par ABC, non, non, da nga koy bindee dixième mois ngay def, dixième mois 1 ak 0 rek ngay def. Su boobaa da ngay def 27, def 10, def année ba, maanaam 1900 nangam wala 2000 nangam, ça dépend. Waaye noo nga tegal, du am espace, du am dara tam. Waaye bul fàttali daal mois bi saa boo koy bind, mois bi moom doo ko bindee ABC, mois ba na mu nekk rek, dixième mois wala premier mois, lu mën na nekk rek noonu nga koy bindee. Ñu ñëw ci kii bi, su koy boo bësee envoi mu dem, dalay laaj numéro carte d'identité bi, numéro bu gudd boobu lay laaj. Su numéro bu gudd bi moom itam boo ko bësee, bës envoi mu dem. Su ko fee dalay wax il faut nga patienter tuuti pour ñu envoyer ñoom message bu, il faut ñu valider ko, waaye da ngay patienter ñu envoyé la benn message. Message bi ñu lay envoyé nag carte mooy code bi, 4 0 lay doon. Ñoom ñu lay envoyé premier code bi, 4 0 lay doon, waaye dañu lay wax ne il faut na nga changé ko balaa dox. Di ci message boobu di nga gisaale ci suuf fi ni nga koy changé, moom lañ lay wan. Léegi su boobaa tam da ngay dugg fii, pardon, da ngay def nii rek, nii rek ngay def 73. Boo defee dièse 144 dièse 73 dièse, bës mu dem pour nga changé 4 0 bi ñu la envoyé woon ñoom. Voilà, pardon ci recherche bi. Voilà, léegi dala wax ni modifier votre code secret Orange Money, votre code secret actuel. Léegi code bi nga xamante mooy 4 0 yi ñu la envoyé, moom ngay dugal fii, bës envoi mu dem. Su fekkee mu laaj la niveau code, code bi nga xam bëggoo ñu sant Fall ak Mbeng nga xam ko, nga bës boobu ni code bu bees boobu. Mu laajaat la confirmer, nga bësaat ko encore, defaraat ko, bësaat ko, bës envoi mu dem. Su ko fee ñun la validé nañ ko. Léegi yow sa Orange Money mu ngi dox, waaye pour nga xam ko da ngay def dièse 144 dièse, mu wan la table bi, nga mën a dugg fa li nga xool ba xam comme ni fi ngay jaar pour mën a envoi, wala nga xool kii bi, solde bi li des ci sa xaalis wala yooyu, comme fi ngay jaar rek nga jaar fa, mu laaj la code, nga bës code bi, dina la wan ne léegi ubbi nañ ko, mu ngi dox. Léegi su fekkee da nga bëgg a changer sa code, amoon nga Orange Money waaye da nga bëgg a changer code bi, moom itam ka saali ko moom comme numéro bi bii rek ngay dugalaat, dièse 144 dièse 73 dièse ngay def, jaar foofu moom itam mu ñëwaat fi mu nekkoon ne léegi rek nga mën ko changer. Mu ngi nii, léegi ñëwaat na.
Voilà, mu wax la modifier code Orange Money bi. Code Actuel bi léegi moom ngay dugal, mooy code bu yomb bi nga xam ne sant Fall ak Mbeng nga xam nañ ko moom, boobu rek ngay dugal. Après boo ko dugalee ba noppi nag, nga bës envoi, mu dem, mu laaj la code bu bees bi. Léegi yow code bu bees bi nga xamante si moom nga bëgg a dugal, moom ngay dugal fii nii. Après boo dugalee code bu bees bi, mu laaj la kii confirmation bi. Léegi confirmation bi ngay bësaat fii. Boo bësee confirmation bi, léegi code bi dana dugg. Waaye léegi yow bu code bi duggee fii ci suufa suuf nag, fi ngay bës mu jaar di jàll, mu leer na yow léegi sa code Orange Money changé wu na, nga xamante yow kenn xamul ko. Ñu leen di ziar, di ñaanal tawfeex jana ak taysiir, di ñaan saa waroon defal ñu ko barke Seydina Fatiha al Bisri wala min aljanna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna, barke Serigne Samba yi. Ñu ngi tuub baax nag tey jégaloo ci vidéo, xaw na gudd lool, waaw, waaye ñu koy tuub baax a baax a baax di jégaloo di.